Biñ dajee bunt bi nag, donc ñu gis ki nga xamante ni moom mooy Nogaye, mu daa dee génn àdduna. Mu doon benn anam boo xamante ni anam bu jéggi dayoo la, boo xamante ni ñoom ñëpp daanaka naqaru nañ ko. Moom nag lim ci am mooy dafa jékki-jékki rek ñu woo ko ni ko sa doom karna, kenn mënu ci dara. Bi loolu amee, moom waajuru xale bu góor bi tamit, xale bu jigéen bi, wax nañu ni Nogaye yàgg na sonn ci biir kër googu sax, ba am na ñetti fausse couche yoo xamante ni am na ko ci biir kër gi. Loolu mooy kaddu yi waajur bu góoru ki nga xamante ni moom mooy Nogaye Thiam. Jëmboori kaddu yi, ban jàngat nga ciy def laataa ñuy ñëw ci li nga xamante ni jëkkëram wax na ko, laataa ñuy ñëw tamit ci li nga xamante ni ñeneen beau frère yi génn nañ wax ko, Jimbori?
Waaw, xam nga kii ndaanaan, soo nee Nogaye Thiam dafa génn àddina, booba léegi nit ñi nekk ci di polémique, di waxtaan. Xam nga ñun lan moo ñu dugal ci wax ji? Ah, pour yu demee nii, pour ñu mun cee waxtaan suñu biir, pour ay nit invité ko mu bañ a amati. Du dëgg, ñoom sax li ci nit ñi di waxtaan daf leen jaaxal. Jaaxal na waa kër gi mu doon sëyee. Jaaxal ñu bari, mais bu mu leen jaaxal, parce que lu mësta xew, bu xewee lu xam ni yonent diglewu ko, diine nangu ko, aada nangu ko, su xewee rek loolu mooy kaa. Il faut nit ñi waxtaan ci. En tout cas problème bi ni nga koy gis nii, muy yaay ji, muy goro bi, muy jëkkër ji, muy ak ku munti doon. Léegi Nogaye Thiam bi nga xam ne moo ñàkk bakkanam. Léegi lan mooy dëggal nag Nogaye Thiam moom? Lan moo koy dëggal? Fu mu toll nii, lan moo koy dëggal? Loolu laay laajte nii quoi.
Lan mooy dëggal?
Lan mooy dëggal waxi Nogaye Thiam?
Ay kàddu Nogaye Thiam.
Waaw, léegi xam nga Nogaye Thiam génn na àddina, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Mais dafay bàyyi kàddu. Mais kàddu yi mu fi bàyyi, lan moo koy dëggal moom? Lan moo koy jox dëgg moom Nogaye Thiam? Xam nga tey dafay bàyyi audio boo xam ni nee na daf fi mu nekk, exemple, daf fay sonn.
Bëggoon naa ñu ñëw sax ci kanam.
Papa ji tamit nee na fi mu nekk dafa doon sonn. Léegi xam nga tey ngay wax daa sonn fi, sonn fi, ak réaction buy wax ni dafa sonn nekkul benn. Parce que réaction Nogaye, su fekkee sonn fa, bu feebaree dina am ku ko taxaw. Da c'est-à-dire que foo sonnul daal jaxasoog nit ñi, dara munul xew te yow wax dëgg Yàlla xamuñu, duñ ko xam. Souvent sax nit bu daan sëy ci kër te dafa jubóog waa kër gi, da ngay gis lu mu bon bon dañuy jël nit bu dee bu fa jëkkëram nekkul muy fanaanoog moom. Du dëgg? Mais yooyu yëpp amu ci. Ba pare nit soo mënee toog ci néeg, nga toog lu mat 24 heures, 24 heures rek, kenn laajtewu la. Fi nga nekk boo fa amee solo, amaluñ la solo yow.
Même boo fa amee solo itam, amaluñ la
Amaluñ la solo. Parce que buñ foo toog 24 heures nga dëkk fa, soxlawuñ la, wax dëgg Yàlla, kon sa njëriñ dañuy laajte yow lan nga fa.
Surtout koo xam ne moo waroon togg.
Waaw, non, xam nga war a togg bi ñëwaguñ ci. Mais dama ni am solo gi, parce que tey nit fu mu dëkk dina am lu la boole ak nit ñi. Parce que tey su la nit ñi boolee seen bopp, wax naa la ko, dina am abal ma kaas, am café, borom mburu bi ñëw na, am nga beurre wala amoo beurre, yooyu yëpp dalay boole ci affaire yi. Waañ bi am nga xorom, amoo xorom, ceeb bi des na, desul, tànnal ma ma togg. Xam nga ak laajte yooyu daal dalay boole ci kii. Mais 24 heures rek laa wax, 24 heures, xam nga yu ñuy wax man waxuma ko. Suñ ko toogee kenn soxlawu la, dem ba ñu tib def añ di la tibbal. Vraiment dañuy laaj sa nekkin yow lan la woon foofu.
Lan la woon ci kër gi.
Bu fekkee am nga fa solo, ñoom amaluñ la solo foofu. Parce que déjà yow vraiment tibbal nañ la, saa boo ñëwee nga lekk, soo lekkee après seen yoon, xam nga mooy loolu. Parce que man yi ma ni ma daan xamee, bala ñu laa tibbal woo la téléphone.
Lay woo téléphone.
Ne la foo nekk. Am na ñoo xam ni tey kenn bëggu leen a tibbal, dañoo bëgg di lekkandoog ñoom. Parce que am na ñoo xam ne ci bool buñ tàmmee lekkante ci bool, soo ñëwul bool bi day wéet, wéetaayu bool boobu te yow tàggoo xew. Tàggoo seen kër. Seeti woo kenn. Ñoom amuñu njortu ci ne yow yaa ngi fi wala nekkuloo fi. Dëgg-dëgg mat na seetaan. Ba pare paa bi xëyul xëy waa ji ñëw mu may ko doomam.
Mën na seetaan.
Ay nit ñoo ñëw ñaan si. Mu yëkkati doomam jox leen.
Parce que waa ji kese paa bi du ko may jabar.
Déedéet.
Parce que saa boo ñëwee bëgg nit, li la paa bi di njëkk a wax mooy indil ma say kilifa.
Kilifa wala say mbokk.
Léegi nag Nogaye Thiam bu ñu ko yëkkatee ba teg ko ci ay loxo kilifa, même bu doon dafa nekk am ñu mu të, warta të kilifa yooyu, parce que kilifa yooyu war naa am kilifa gu taxaw taxawaayu baay foofu. War na am kilifa gu taxaw taxawaayu yaay. War na am kilifa bu taxaw taxawaayu bàjjan. Parce que biñ koy ñaan am na papa buñ ko bàyyele. Am na baay bu ko ñaan si. Am na yaayu waa ji présenté wu. Am na bàjjanu waa ji présenté wu. Mais ñu maye ko ba mu ñëw foofu ci xale boo xam ne 23 at. Ñu bëgg ni tamit dañ ko bàyyeeg boppam, kooku moom d'accord um. Non, d'accord.
En tout cas ay doy na waar. Léegi bu ñu jugee ci loolu, Jimbori, bi ñu sukkandikoo ci waxu ki nga xamante ni moom mooy borom këram, nee na moom naam nekk fa woon, te itam ku xool ni kaa bi demee xam ni nekk fa woon. Mais nee na waajuram bu jigéen muy yaayam, bi mu yeewoo dafa dem marché, parce que moom mooy am habitude ku aay sax moom moo leen ndugal. Bi mu demee nduggi ñëw, donc mu njort ni li paa bi wax mooy papay xale bu góor bi daf ni dafa njort ni xëy na dafa sonn, kon na ko bàyyi mu dallu. Xale bu góor bi ni dafa njort ni moom dafa génn. Muy ñaari kàddu yoo xamante ni xëy na waroon na te mu jëm ci benn nit bi. Mais yaay ji bi mu ñëwee mu togg Jimbori, le fait que mère bi dem marché ñëw, ki waroon aaye xëy na gisuñu ko, peut-être mi ngi ci biir wala génn na ñëwul, moom mu togg. Est-ce que loolu rek amul benn débat boo xamante ni waru ci mën a jóg?
Waaw, non, xam nga loolu débat bu garaaw ak xel tamit am na ci quoi, parce que xam nga lu tax? Tey jii xam nga goro dem marché, kenn daaw ko bañ. Mais dem marché ñëw togg ko moom, kooku day nekk beneen wax bu ñu war a waxtaane. Goro dem marché ñëw togg ñam bi, kooku moom lu ñu war a waxtaane la. C'est-à-dire que jàmbaar, goro bu demee marché ba ñëw, xam nga am na goro yoo xam ne ñoo lay demal marché, wante duñ la toggal. Mais demal la marché toggal la, kooku tamit ba tey ci maire bi day indi doute. Du dëgg? C'est que xam nga ñoom fi wax ji nekk ak fi nga xam ne foofu la néew bi nekk ak fi ñuy waxee nduroowut.
Fi wax bi ne.
Ak fi néew bi nekk, ki génn àddina fi mu nekk ak fi wax ji nekk nduroowut.
Ak fi néew bi ne.
Xam nga tey ñu ngi ci werante bi yëpp, xam nga ci lan la nekk? Ah, mooy amuñoo moom problème, foofu la nekk. Te warta wax ji warta nekk foofu. Xam nga wax ji bu doon dëgg-dëgg fan la waroon nekk? Yal na ko Yàlla yërëm, ku baax la woon, lii la nangam nangam, ci loolu lañ waroon nekk. Ñoom nekkuñu ci loolu, ñu ngi ci dindi tuuma.
Dindi tuuma. Ça veut dire que affaire bi dem na
Waaw, xam nga ku génn àdduna soxla ay ñaan, nga waroon koo ñaanal, nekk ci dund tuuma. Est-ce que jaadu na?
Déedéet.
Xam nga tey moo tax ma ne la néew bi fi mu nekk ak ñoom fi ñu nekk nekkul benn.
Fi néew bi ne ak ñoom fi ñu ne nekkul benn.
Xoola néew bi actuellement nii mi ngi fi mu war a nekk actuellement nii. Mais ñoom ndax fi ñu war a nekk ñoom ñi ngi fa?
Est-ce que du mbir mi ni mu demee ba ñëw ci penc bi ba kenn ku ne di ci wax moo tax?
Non, xam nga tey ma wax la benn affaire. Kenn ku ci nekk, est-ce que xam nga sa jëfi bopp mën na laa àtte ci néew bi?
Sa jëfi bopp.
Dama bëgg nga déglu ma bu baax. Ma ni ku ci nekk sa jëfi bopp mën na laa àtte ci néew ci Nogaye Caam mi nga xam ni dëddu na duniyaa. Xam nga ndax lan? Nogaye Caam ki ko jël mooy jël ñëpp. Li mu def ñun ñii ñëpp kenn du ci mucc. Kenn ku ci nekk am nga sa bés. Moom nag bésam moo ñëw, Yàlla def na génn na àdduna. Du dëgg? Léegi nit bu génnee àdduna laa la laaj. Yéen ñi mu bàyyi ginnaaw, seen rôle lan la war a doon?
Mooy ñaanal ko.
Léegi ñii si lan lañ nekk ni?
Ci teggi tuuma boo xam ni famille.
Kon xam nga ñaanalaguñ ko. Tuuma googu nag bu yàggee moo leen di tuumaal.
Tuuma gi bu yàggee.
Moo lay tuumaal. Parce que xam nga yow Nogaye Caam def na li mu war a def.
Moo lay tuumaal.
Mais ndax ñoom ñi ngi def li ñu war a def? Mooy nekk ci dëj bi, nekk ci sarax si, nekk ci wàcce kaamil yi, nekk ci ñaanal ko, mais taluñu ko. Ñoom ñi ngi ñëw ci réseaux sociaux bi pour kenn ku ci nekk yor fa ndox bëgg a raxas sa bopp. Dafa naa koy raxas boppam nag pour mu raxas néew dana ko jafe. Du dëgg?
Waaw.
Mais dama ni ñi ngi raxas seen bopp, mais raxasaguñu néew bi.
Raxasaguñ néew bi.
Déedéet. Néew pour nga raxas ko mooy nga taxaw waxal ko ay seede yu rafet yu mu doon def ak lan la bàyyi ginnaaw ak néew bi mooy kan. Te ñoom nekkuñu foofu. Loolu laa la wax.
Ñoom ñu ngi ci tuuma bi, ñu ngi ci tuuma bi nga xamante ne teg nañ leen ko.
Kenn ku ci nekk yaa ngi jéem a raxas sa bopp pour set. Léegi raxas bi ngay raxas sa bopp, Ak ñaan gi nga ko waroon a ñaanal, ban moo ci gën a doon farata?
Ñaan bi de mooy farata, wax dëgg Yàlla.
Mooy farata.
Waaw.
Léegi lu tax nga nekk ci raxas sa bopp?
Parce que jàpp nañ ni bu ñu bàyyee mbir mi wëy, ñoom seen réputation famille moo ciy yàqu.
Mais tey am na koo xam ne boo fa raxasee sa bopp doo set ba mukk. Xam na yépp mooy Yàlla mi fi jëlee Nogaye Thiam. Mais audioom yi mu def ak papaam bi mu fi bàyyi, ñoom léegi lan la ñuy wax ci loolu? Xam nga ñoom lan la ñu waroon nekk nii dëggantaan. Su doon maay ñoom laa wax de, damay nekk ci dëj ko ak ñaan ak yooyu, teg du ma génnaat di wax, parce que leeral gi day leeral gi man pour man da leen di gën a lëndëmal.
Te nee nañ ki publier vidéo bi, en l'occurrence Adja Makeup, warul woon dugal vidéo yi. Nee nañ ndax polémique bi am yëpp moom moo ko indi. Donc bu dee mbir mi dafa am, ñoom ñu bëggoon ko làq, est-ce que tamit amul loo xam ne ñu ngi ko doon ragal tamit ci suuf, Jimbori?
Waaw, xam nga tey bu fekkente ni Adja Makeup moo publier vidéo, Adja moo ñàkk moo tax. Ma ni yaayu Nogaye Thiam, mbokki Nogaye Thiam ak mbokki jëkkër ji, kan moo ñàkk?
Mbokki Nogoy. mbokki jëkkër ji nag ñàkk nañ, mais xëy na mbokki Nogoy ñoo ci ëppale.
Mbokki Nogoy moo ñàkk. Mbokki Nogoy ñoo ñàkk nii. Tey boo am nit booy sëy, ku góor ak ku jigéen ñu boole leen ñuy sëy. Bu ku jigéen ki génnee àdduna, yaayu ku jigéen ki moo ñàkk.
Ñoom
Bu ko góor ki génnee àdduna, yaayu ku góor ki moo ñàkk.
Fa mu doon sëy nag.
Mais actuellement ni nga ni.
Fa mu doon sëy, boo sëyee fenn, ma yaakaar ne ñoom itam war nañoo mën a ñàkk.
Non. Tay Tay ki nga xam ne bi bu génnee àdduna mu ñàkk, kooku moo yor ay waxam. Papa ji lan la la wax?
Papa ji nee na li mu wax bari na.
Waaw.
Mais waaw.
ma ni Du papa ji moo génn di expliquer?
Waaw.
Moom moo ñàkk moo tax. Ba pare bi mu jaaxlee, kan la woo?
Papa ji la vocal.
Papa ji la vocal. Est-ce que ku ko war a ñàkk bu nekkoon fee, est-ce que moom dina kalaame?
Déedéet.
Waxal.
Déedéet.
Bu ñu xooleen xam nga nit bala nga kaa ñàkk da nga koy boole sa bopp ba pare.
Da nga koy boole sa bopp.
Boo ko boolewul sa bopp, bu dee ñàkkoo ko.
Ñàkkoo ko, loolu am na de.
Waxal.
Jimbori.
Ah.
Loolu dëgg la, te bu ñu gisee cas bi nu mu demee, nan nga mën a dëkkee ak nit lu tolloog diir, gisoo ko, déggoo ko, nga añ si buntu néegam te mënoo koo fëgg? Ba pare nag, Jimbori, li gën a garaaw ci cas bi mooy li sénégalais yi yu bëri mënul nangu, mooy famille xale bu góor bi nee nañ moom ndaw si muy Nogaye Thiam ak waa kër gi mosuñoo am benn problème.
Waa léegi xam nga mosuñoo am benn problème. Léegi ñoom lu tax ñuy nettali ay problème kon? Lu tax ñuy nettali problème? Xam nga am na ku ci xam ni jël na benn problème naan mos nañoo am problème.
Waaw.
Benn bis jëkkër ji moo ma joxoon xaw ma nangam ak nangam. Après bañ jàppante seeg yooyu yëpp du woon wax ji. Jàmbaar. Boo leen amul woon ak moom problème, kon loo leen wuti ci réseaux sociaux bi leeral.
Waaw, doona waar de.
Am na wala amul?
Doona waar de.
Du dëgg.
Waaw.
Xam nga tey bëri fu ñu toll nii fi Nogaye génnee àdduna. Bëri na ñu fa génnee àddina, mais ñooñu ndax ñoom ñooy wax wala ñoom ñii ñooy wax? Xoola fu wax amul, kenn du fa waxee. Mais dama lay wax benn affaire. Xëccoo fu mu am, xëccoo képp ku koy def doo am jàmm.
Xëccoo.
Xëccoo la ñuy def nii de, xëccoo du jàmm. Parce que kee nga xëccu wax li, kii xëccu wax li, kii xëccu wax lee. Bu ñu bàyyiwul wax ji ci kanam tuuti, mën na leen a jural leneen. Lenn mooy am mbokki Nogaye Thiam muñ. Bàyyi mu sedd, xam ni xandoor bu dammee ci waar wàcc. Nogaye Thiam jigéen la boo xam ne dañ koo maye mu sëy, mu dem dee ci sëy bi. Kon bu yaramam araamal na safara. Parce que sëy yi la defoon, dafa xare ji woon. Te loolu muy def, Yàlla moo ko digle, yonent digle ko. Donte bu fa amee lu ko naqari tay ba Yàlla def bakkanam yam fa, mu ngi mel ni ku àndoon ak yonent bi di xeexi te sa bakkanam des fa. Du dëgg. Man bu doon man la, sama doom damay jàpp ni dee na ci jixaat, ma muñ, ma bàyyi leen ak Yàlla ñoom. Ba pare ñoom tamit ñu noppi bañ a expliquer ti dara, wax bi jeex.
Ndax explication yi mën na leen dugal, ndax démb kuréel bi nga xamante ni moom moo ngànk jigéen ñi nekk Sénégal bind saisir nañ procureur di wax ci mbir mi, te bëgg nañ en tout cas justice am ci li nga xamante ni moom mooy kaaw Nogaye Thiam, pour firndeel na ni rek maanaam wax ji xam nañ peut-être fu muy tàmbalee waaye xamuñu fu muy yem, Jimbori.
Loolu laa lay wax ni xam nga tey coowal famille la, mais tey soo ko bàyyiwul tey dina am vrai problème. Ba pare actuellement nii, est-ce que xam nga ñiy leeral lan moo tax ñuy leeral?
Lan moo tax?
Doomu xale, doomu gel bi la ñuy bañ ëllëg, parce que wax ji ñëwagul de. Est-ce que xam nga wax ji jotagul?
Wax ji jotagul de.
Bu doom ji màggee la wax ji di jot.
Tey.
Waaw, bu boobaa yow dina am ñu mu bëgg wala mu am ñu mu bañ. Du dëgg. Mais bu doon man maay ñoom, li ma lay wax nii daal mooy ñu bàyyi wax ji, jublu ci leneen lu dul lu bokkul ak lii ñuy def. Parce que li ñuy commencé def nii, Li ñuy commencé def nii dafa ñaaw, xam nga loolu est-ce que? Ma ne li ñuy commencé def nii dafa ñaaw. Baa ma de Damay partage.
Rafetul.
Xam nga dafa ñaaw.
Rafetul.
Du dëgg. Waaw, parce que version yi mi ngi jóge fu nekk.
Te day wute.
Tekki
Ci benn famille bi da ngay gis kii wax jaar nii, kii wax jaar nii, kii wax jaar na.
Waaw, dama ni tey wax ji damaa gis ni man wax ji. Damaa gis ni lu tax wax ji doon wax yu bari ci benn famille. Kenn rek moo ko waroon wax mu jeex. Mais ñi ci indi yëpp ñuy wax lan lañ ci bëgg. Ba ñooñu ñëpp ñëw. Daaji nañ néeg bi, fekk nañ mu génn àdduna. Defar nañ ko, bu doon man la dama naan defar nañ ko, waajal nañ ko normal, rob nañ ko, ñaanal nañ ko, wàcceel nañ ko kaamil, ma noppi.
Jam ca.
Doo ci yam. Koo xam ne nii dafa génn àdduna, tëju lu yàgg ba nga dem ba may ko añ, wax dëgg Yàlla kon daaw la nuyu, yow daawoo ko nuyu ji.
Daawu la nuyu.
Yow daawoo ko nuyu ji. Loolu la feeñal.
Loolu la feeñal.
Parce que tey goro yi daa goro yi ma gis man suñu kër.